Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi sagoo seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement nii nag ñoo ngi fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Kër Massar, fi nga xamante ne nag moom la ñuy wax station. Fekk fi nag suñ benn mbokk bi nga xamante ne rek ñoom ñooy jaay xar yi. Daanaka bu ñu waxee Tabaski wax xar, te xar yi nag suñ mbokk yi nga xam ne ñoo koy jaay, suñ mbokk pula yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy tukulóor yi, ñoom ñooy jaay yu ni mel. Dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan, nga présenté wu, incha Allah ñu mën a door émission bi.
Waaw, maa ngi nuyu gars yi yëpp. Fu ñu nekk nii xar yi def seer, te tamit dëkk bi amul xaalis. Client yi day ñëw su ñu fay prix bu baax, te xar yi boo demee si àll ba mën a jënd xar bu xar yi dañuy seer.
Waaw.
Te xont daa seer, ngooñ daa seer, ripaas daa seer, lépp daa seer. Dëkk bi lépp daa dëgër, loo gis daa dëgër rek, lépp dëkk bi yëpp, waaw.
Maanaam suñu déggee sa kàddu daal mooy instant bi yéen sax da ngeen di jëndi xar yi, boo demee tamit da ngeen dundal xar yi, te dund bi ngeen dundal xar yi dafa seer. Kon daal ren mën nañ séntu ne daal xar yi mën na seer.
Waaw, day seer parce que ñu nekk nii boo demee si àll ba, boo yóbbee sa million mën a am 10 xar. 10 xar sax mënoo ko am. Boo yóbbee million pour jënd xont pour sàmm sa xar, mënoo jënd ton sax, mënoo ko jënd. Affaire bi lépp daa seer, lépp daa seer fu ñu nekk.
Maanaam daal si gàttal, boo yóbbee 1 million mënoo si am 10 xar yu baax, tamit yoroon leen fa seen dund ak transport bi, 1 million mënul la ko may.
Non, non, 1 million kay mënul am 10 xar.
Kon daal ren bu ñu jàppee prix yi nga xamante ne rek par rapport ak instant bi commencé ngeen ko jaayee te julli gi jege seegul, xar bi gën a moyen seer, jàpp nga ne ñaata la war a mën a jar?
Xar bu mooy seer nga ay 150 jëm kaw rek.
150 jëm kaw.
Waaw.
Léegi bu dee xar yi nga xamante ñoom ñoo gën a seer ay jëm des fois xar yu gën a seer ñaata lay gën a gis?
Ay 250, ay 300 rek.
Ay 300. Mais instant bii nii, est-ce que clients yi ñoo ngi commencé di ñëw di jënd, parce que tabaski lu ci des matatul 2 mois, est-ce que ñoo ngi commencé ñëw jënd wala comme ça?
Ah, client yi ñu ngi ñëw, mais client yi suñu ñëwee bi dañuy dagg sa xaalis rek, parce que xar yi ñoo seer. Dëkk bi dëgg amul xaalis, dëkk bi moo amul xaalis. Client yi day ñëw nga jënd yow sa xar 130, client ñëw fayal 90 000. Xam nga loolu moom dafa métti. Te xar yi fu ñu nekk fii dañuy jënd ngooñ, dañuy jënd repas, lépp daa dëgër.
Lépp dafa dëgër. Maanaam daal bu ñu déggee sa kàddu daal mooy instant bi maanaam clients yi waxaale lañ gën a def ka jënd, maanaam ñi ngi waxaale mais jënduñu.
Waaw, client yi dañuy waxaale rek, duñu jënd.
Mais jënduñu.
Waaw, loolu mooy problème.
Ban côté nga jàpp ne moom moo tax réew mi amul xaalis? Diggante tabaski daaw doon nga fi jaay xar, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi daaw ak ren, ban nga jàpp ne si la nit ñi gën a jënd ba tabaski tollee fii nii?
Ah, daaw moom moo gën a neex, wax dëgg Yàlla.
Daaw si lañ gën a jënd.
Waaw.
Ah, kon lan ngay lancé waat seen mbokk yi nga xam ne ñu lay seetaan fii si Buzz Actu 221, nan lañ war a préparer, profité jënd si xar yi balaa tabaski bi gën a ñëw mu seer wala comme ça?
Waaw, dañuy ñëw jënd xar yi, jox gaa yi xaalis yi jënd xar.
Ah.
Parce que yow boo yoroo xaalis, boo yoru xaalis, bu dee xar yi nga liggéey, doo boo demee si àll ba mënoo jënd xar. Boo yoree 500 000 moom, cinq xar sax doo ko am, cinq xar moom doo ko am.
Mënoo ko am.
Waaw.
Kon maanaam daal ren moom jàpp nga ne xar dina manqué?
Ah, loolu moom xaw ma ko.
Xamoo ko. Ah, lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Jërëjëf.
Man maay président daral Kër Massar wala Foray Kër Massar. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen ne bisimilah ci daral bi fii.
Waaw, Seydi Amadou Sall, ginnaaw bi nga nuyoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221, actuellement nii comme ni nga ko waxee si ay kàddu, yow yaay ki nga xamante ne moom mooy président daral bi. Jamono jile ñuy wax ne ñu ngi préparé li nga xam ne moom moo di tabaski, te ku wax tabaski wax xar, ku wax xar tamit wax ki nga xamante ni moom mooy dem di ko jëndi ak ki koy jaay. Te en tant que tel gis nañ ni tabaski bi li si des presque matatul 2 mois. Comme yow yaay président daral bi, lan nga ñu mën a wax si ay information yoo xam ne day jëm si wàllu jënd weeg jaay yi, ba xam xar yaa ngi dox wala dafa seer wala client yi ñëwul wala nu fa demee?
Waaw, xar yi ba mu am na fi xar cher bi kay moo tax ñëw, te xar moom yombam du yomb, parce que ngooñ bi cher na, ripaas bi cher na, yooyu yëpp matière yi ko boole yëpp, li war a xar, li xar war a lekk yëpp dafa cher. Ripaas bi yombul, parce que saak bi tey ñu ngi xëy di jënd saako ripaas 9000 wala 10 000 francs, jënd saak ngooñ 5000 francs. Xam nga loolu bu réversé ci xar yi tamit du mën a yomb. Waaye yaakaar nañu xar am. Li ma leen di conseil rek mooy ku mën a am na nga ñëw daw jënd, moo gën nga fagar, moo gën fagar, moo gën faju daal.
Maam ñi ñëw teel a jënd si balaa xar yi gën a seer.
Jënd parce que balaa mu gën a cher, Yàlla daal moo xam luy xew ëllëg, parce que xar yi moom yomb bi moom, yomb bi ñu yaakaar moom du am. Waaw, mais le minimum dina xaw a gudd rek, nga xam ni Lu nit am am xar, mais xar yi moom duñu mën a yomb.
Duñu mën a yomb.
Lu baax li moom boo ko bëggee, il faut nga dekkee sa xaalis, parce que xar yi dañoo cher. Xar yi da ngay jënd lu cher ba pare, te bu nekkee fi 2 fan, bu nekkee fi semaine, chaque jour day gën a cher, day lekk, day naan. Te ripaas bi, ngooñ bi, amul dara lu ci yomb. Loolu moo tax xar yi di cher.
Maanaam daal soo ñu déggee say kàddu mooy xar yi seer nañ, en même temps tamit dund bu xar yi di dundee tamit moo ngi seer, te tellement que bu fekkee te da ngeen di jógee si yeneen régions yi, transport bi tamit dafa seer, daanaka lépp a seer si jamono jile.
Transport dafa cher parce que boo oto daar rek ay 250 000, boo demee ci Boubacar ay 300 000 francs nga fay ko. Xar bu yëg fi buñ ko calculé mu fay ay 2000 et quelque. Xar boo xam ne taxawagul ci kaw suuf sax nga fay 2000 et quelque, nga commencé di xont, joxe ngooñ, joxe ripaas.
Waaw.
Bu nekk ci semaine, nekk ci 2 semaines, chaque jour nga calculé, même bu dee benn 500 francs tamit bu ci respecté rek day cher. Loolu moo tax te du état bi daana subventionné ripaas bi, mais xam naa day bàyyi ba tabaski bi gën a jege rek.
Day seer.
Ñoo ngi fi toog daal di muñ di xaar. Yàlla baax na, mën nañoo xar yi mën nañoo bëri, mën nañoo yomb.
Mën nañoo bëri.
Waaye loolu moom ci dépendre ci man daal. Mu ngi dépendre ci bu demee ba ci biir ba xar yi am ak ni muy amee ak nan lay toll, ci la ñuy mën a xam exactement nan lay xar yi.
Nan la xar yi di mel. Kon daal suñuy déggee si kàddu rek mooy ren képp koo xam ne bëgg nga am xar bu baax, na nga teel a génne sa xaalis bu xaw a takku te nga teel a jënd, moo gën a wóor.
Waaw.
Parce que
Xar bu baax moom boo ko bëggee, parce que xar bu ñu yar bu ko defar weer ba weer ñëwaat nga bëgg koo jaay, lu mu bon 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 dina xaw a diis. Waaw, parce que day du yomb, parce que ripaas bi yombul, ngooñ bi yombul, te dañuy lekk di naan di def affaire yooyu yëpp. Loolu yëpp boo ko posé ci xar bi day xaw a cher. Loolu moo tax nag ku ci am, li ma leen di conseil mooy consommateur yi, ku ci teel a am na nga génn mu wàcc la nga jublu ci leneen. Mais toog ba dernier moment naan nii lay demee, parce que toog di spéculer naan day yomb ak day nii day neen, te loolu wóorul, Yàlla rek moo xam. Waaw, loolu daal laa leen di conseil.
Macha Allah. En tant que koo xamante ni yow yaay président daral bi fii ci diwaanu Kër Massar, tey lan ngay lancé suñu gouvernement bees bi ñu mën nañ ko dimbalee pour liggéey bi gën a yomb ci yéen?
Waaw, ñi fi nekkoon am na lu ñu doon def, wax dëgg Yàlla, parce que ñun moom, ñun càmm yi, xaw ma lan moo manqué woon ci Sénégal, waaye ñun càmm yi moom gisoon nañ suñu bopp ci gouvernement ba la di passé, parce que daanañ am ripaas, daanañ am ndox, daanañ am lépp. Dama yaakaar tamit suñu ñëwee suñ ko yokkul tamit duñ ko wàññi. Loolu lañ yaakaar, loolu lañ am yaakaar. Message bi ñu leen di lancé rek mooy di leen naan nañ dal ak jàmm te xam ni réew mi Yàlla mooy dogal li muy dogal. Comme que ñoom la fi Yàlla teg te ñoom lañ yaakaar, ñu ngi toog rek di xaar lépp lu ñu mënti defal, lépp lu ñu état bi doon defal, ñu ñëwee doon defal, bu ñu mënee yokk nañ yokk, bu ñu mënul moom bu mu wàññeeku. Parce que chaque jour daral Kër Massar day gën a yaatu, day gën a am ay nit, day gën a bëri ay nit. Parce que lu tax li fi dese Kër Massar rek moo fi xaw a dese benn espace boo xam ni xaw na yaatu, parce que diggante fii ba station ba wala diggante fii ba rond point ba, foofu yëpp yéen dañ fay wàcce ay xar. Bu Tabaski ñëwee fii yëpp day fees ay xar, parce que espace bi fii rek la xaw a des. Léegi nag li ci day dafa war a jël ay matuwaay, parce que fii àllal te dafa vaste, te fu ci nit duggee mën naa dugg ci biir daral bi, fu ci nit génnee mën naa génn ci biir daral bi. Léegi bu ñu ku ñu dimbali ñu rek ci sécurité bu doy, ndox mi doy, bu ripaas mu ne doy tamit, bu mënul doy tamit li ñu leen andil buñ ko mënul yokk tamit ñu andi ñu lool rek. Bu boobaa ñu débrouiller suñu moyen de bord ndax Tabaski bi mën a jaar yoon, clients yi am ay xar, ñiy jaay gis seen bopp, ñu ñibbeeg jàmm, jàmm ne ñay. Waaw.
Mais tamit daan nañ gis tabaski bi waaj a jot, daanaka yenn sàcc yi daan nañ dugg di dugg si dara li di jël yenn xari jàmbur yi. Loolu lu mel noonu arrivé gu leen?
Waaw, mais day faral di am, parce que fii dañuy jàpp ay sàcc bu du ñu xam fañ leen di yóbbu sax, parce que fii li ma la wax dafa vaste, parce que boo jógee national mën nga faa jaar, boo jógee biir Kër Massar mën nga fa jaar, nga jógee Kër Mbaye Fall, parce que fii dafa vaste te amul benn couverture boo xam ne mu ngi fi war na, amul limite. Da ngay sàcc xar nga daw dugg fee ci forêt bi, wala ñu dàqal nga daw dugg fee, boo dawee ay 300 mètres kenn du la topp parce que dafa lëndëm. Loolu moo tax may insister à chaque fois ci insécurité, parce que réunion yi ñuy def yëpp, man loolu sama kaddu benn rek la: Kër Massar dafa xaw a doy waar, parce que lu tax en ni daral bi taxawee dafa xaw a doy waar. Doy waar bi mooy foo duggee rek da ngay dem, fu la neex nga jaar, bu la neexee nga jaar gauche, bu la neexee nga jaar droite, fu la foo dugg da ngay dugg. Loolu nag insécurité boobu ñun ñoo ci mën a jàppale, ñu jox ñu ay force de l'ordre. Daaw wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, parce que affrété woon nañu 18 éléments ñuy patrouiller di wàññi affaire yi. Léegi nag fu mu toll nii Kër Massar, li ma la wax rek, chaque année nit ñi dañuy gën a bëri, chaque année population bi day gën a bëri, chaque année tamit xar yi dañuy gën a bëri. Léegi bu boobaa tamit dina am foo xam ne dina fa yegg, foo xam ne yegg fa woon daaw. Léegi nag dafa war a ànd ak ñoom it chaque année ñu yokk sécurité bi, yokk gendarme bi, yokk, xam nga, yokk buñ ci boolee ASP sax mu mën a ñu mën ñuy circuler, mu gën a baax.
Mu gën a baax.
Waaw.
Maanaam daal suñu déggee sa kàddu mooy ren li ñu leen jox si sécurité, buñ ko doolee moo leen gënal.
Waaw, buñ ko doolee daal moo ñu gënal, parce que li ma la wax nii, parce que daaw fi ñu yemoon mën na am ñu atteindre lu ëpp loolu ren, parce que à chaque fois noonu lay demee, parce que xar yi dañuy gën a bëri.
Waaw.
Nit ñi ñëw dañuy gën a bëri.
Dañuy gën a bëri.
Chaque année li ma la wax, espace bi fii rek moo xaw a defee espace.
Dafa ñuy wax ne maanaam bërëb yoo xam ne day faral di bëri nit, daanaka façon doomu aadama yu nekk ñoo fay nekk.
Façon doomu aadama bu nekk fii, lu nekk ngi fi, lu nekk ngi fi. Ñun dañuy taxawal benn comité boo xam Mooy jox, mooy gérer, mooy yore gestion tabaski bi ba mu weesu. Mais ñooñu dañuy jàpp ba sonn, chaque jour dañ leen di woo, sàcc ngi fii, gars yi dañuy dàq, gendarme yi dañuy dàq ba sonn, dañuy jàpp ba sonn. Mais bu ñu mënoon dimbali renforcer éléments yi, même bu dul dara ñu andi ñu fii éléments yu doy yoo xam ne dañuy taxaw bu boobaa ñu mën a lijjanti li ñuy lijjanti, mën nañoo jaay ci en sécurité, fekk jàmm ba jàmm ba mu weesu.
Jàmm am.
Jàmm am, waaw.
Ndax ku wax liggéey rek wax sécurité, waaye tamit ku wax sécurité wax jàmm, te jàmm fu mu amulee doo mën a liggéey ak xel mu daal.
Doo mën a liggéey, doo mën a liggéey, macha Allah.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Buzz Actu 221?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek ci ñëw bi ngeen ñëw fi, parce que lii tamit lu baax la, parce que yéen seen liggéey ngeen def, mais tamit mënoon ngeen ñu romb dem, mais comme que ñëw ngeen tamit bokk ak ñun li nga xam ne moom la ñuy jooytu, dañuy sant Yàlla rek, di leen sant, di ñaan seen organe bi Yàlla na dem ba yegg fi ngeen ko yaakaaru, di jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Nga xam ne kii seen borom comme man mi par exemple, man nekkul sama diine, sama métier, damay jàng, man étudiant la, damay jàng, maa amee sama bac, waaw, ma ñëw toog yaa am gën a xam. Mais métier bi moom wax dëgg Yàlla moom au début moom neexoon na moom, mais jamono ji moom wax dëgg Yàlla moom neexatul moom, liggéey bi métti na trop.
La moo tax jamono ji métier bi neexatul, maanaam lu boy bëri la wala comme ça?
Non, waaw, non, dëgg moom bëri na ay engins moom, bëri na ay engins léegi trop, en plus tamit.
Mais nit ñi bëri nañ.
Ah.
Mais nit ñi bëri nañ de.
Nit ñi bëri nañ, mais tamit xam nga suñu kii tamit mbokk ndey ngi tamit mooy loolu tamit ñoom dañuy nekk di yàq suñu métier, ndax parce que yow da nga am foo xam yaa ngi ko def 3000, 2000, mais soo ñëw soo fay ay 500 1000 francs ñu yóbbu loolu tamit loolu nekkul yoon. En plus tamit policier wax dëgg Yàlla moom sonal nañu trop, sonal nañu trop.
Waa léegi la moo tax ñu sonal leen, da ngeen a amul kayit wala comme ça?
Pas loolu, pas loolu. Ñoom man ñoom état ñoom dañoo jàpp ñoo yor xaalis. Policier ñoom dañoo jàpp état ñun ñoo yor xaalis àdduna bi, alors que nekkul noonu. Lu ñu liggéey ñoom lañ koy versé. Da nga gis koo xam ne sax yow day xëy du liggéey dara, du liggéey, salaamaaleykum, ñu jàppale di laaj 10 000 francs, mais loolu nekkul yoon.
Wala jàpp moom ñu lay jàpp, da ngay gis nga def benn erreur ci dawal bi ngay dawal ci tali bi.
Du ñu def dara, du ñu def dara wax dëgg Yàlla. Fekkoon suñu la kiiwee, suñu la jàppee, ñu laaj say këyit sax, soo joxee say këyit naa ñu bàyyi la, ñu ne waaw, mais da ngay sol sax yor sa lépp, mais suñu la jàppee soo nee bàyyi samay këyit, doo nangu faale sa xaalis la ñuy lekk, wala soit ñu ne la sa moto nga yóbbu fourrière wala dara. Ñoom daal yow sooy jàppee sa xaalis lañ soxla, ñoom su la gars yi kiiwee sa xaalis rek.
Na nga génne xaalis rek.
Waaw.
Léegi kon loolu la nga ci lancé ay kàddu yoo xam ne da nga jëmale ci gouvernement bees bi?
Ah, gouvernement moom wax dëgg Yàlla moom ñu ngi leen ñaan moom ñu jàppale ci loolu, sonn nañ ci trop wax dëgg Yàlla, parce que man ay ndaw lañ, ay boy lañ, mën nañ xëy nekk di sàcc wala ñu dem ajat wala dara. Man damay jàng, man étudiant laa, daaw laa am sama bac, état dama ma nekk vacances. Xam nga tey jii mën naa ne nekk taxawaay wala dara, mais dama wut sama engin pour toog pour wut lu mu amal sama bopp, dimbali sama père ak sama mère. Mais loolu liggéey jox ko ci policier, am loolu nekkul yoon. Gouvernement nag soo ñu mënee jàppale nag, dimbali leen ñu baax, parce que sonn nañ ci loolu trop dëgg Yàlla. Policier ñoom sonn nañ trop, seen rax lañ, bu ñu liggéey ñoom lañ koy jox, ñu liggéey di fay ko weer bu dee lii lañ am, lii lañ am loolu war nañu ko jàppale.
Dëgg la. Comme tamit ñu ngi waajal tabaski bi, daanaka tabaski bi waaj yëpp Sénégal dañaa bëgg événement. Est-ce que tamit yenn clients yi nga xam ne ñoom ñooy dem wala yenn clients yi dem di jënd ay yëre dàll, je sais pas, wala ñu dem ci marché bi, est-ce que ñu ngi jël cag-cag yi normal?
Non, fekkee yi moom daanaka moom xam nga liggéey moo mel noonu, bu tayee mu neex, bu subaa tamit mooy loolu tamit, bu tayee mu neex, bu subaa tamit mooy loolu. Man par exemple rek jëm rek maa ngi nii dama xëy journée bi yëpp liggéey ma, salaamaaleykum, noonu laa ñibbi waatee.
Maanaam nekk nga fi toute la journée mais liggéeyoo dara.
Yàlla xam na loolu, journée bi yëpp liggéey ma si waxaale sax aw ma ko man.
Léegi yéen affaire boobu ba noonu la ko jànkewante ak tamit nga dem bëgg a gérer waat dépense kër.
Ah mais nu ñuy def, amuñu choix, dañuy toog rek jàpp Yàlla rek, lu ñëw ñu xam ne mooy suñu wërsëg, lu ñëw tamit ñu xam ne tamit.
Kon maanaam daal mën ngaa xëy suba ba ngoon taw toog fi di xaar client, doo am client, après noo ngay ñibbiwaatee.
Wala da ngay ñëw, wala da ngay ñëw, yow ngay koo xam ne mu ngi war dem, mu war exemple mu war dem ñàgg, naa la ay 100 laa yor, loolu laa fa yàgg demee. Ndreng yi ñoo yàq suñu liggéey, ndreng yi loolu moom ragalu ma ko wax, ndreng yi ñoo yàq suñu liggéey. Bàyyi leen ñoom ngeen di yàq, ñun suñu engin xooluñu ko, essence bi tamit dafa seer, xooluñu ko. Dëgg Yàlla loolu laa leen wax, ñoo yàq suñu liggéey, ñoom ñoo tax jamono ji liggéey bi neexatul, metti na trop, waaw.
Waaye sa jàppoo ne tamit lu ñu wax ne réew mi nu mu amul xaalis la moo tax gars yi nangu ñoo fay yenn prix yi, wala dama ko war a daal?
Pas loolu réer am na xaalis, mais déggoo yow nit, exemple man su ma ñëwee ci yow, yow ngay liggéey nga may yóbbu ay 3000 ak 5000, da nga romb ci mu yóbbu ay 300 500 laay def, moom laay def, n'est-ce pas? Mu ngi noonu nag, gars yi ñoo yàq liggéey bi ñi déggoo ñoom.
Da am ñoo xam dañ fay nekk rek, mais duñ nangu ci prix normal la.
Déggoo, daa am ñoo xam ne ñoom loo leen fay, soo leen fayee 100 francs sax ñu yóbbu la, nga xam ne loolu nekkul yoon. Liggéey soo si nekkee da ngay jàppale ñi ngay kiiwandoor, liggéeyandoor, te bu xool sa arrangement rek. Yow da yow comme par exemple yow su waree demee ay 3000, 5000, soo waree demee ay 300, loolu vraiment la liggéey day yàqu, liggéey mooy yàqu. Au début moom liggéey moom neexoon na, waaw. Policier tamit foo dem tamit ñu fa, foo dem fekk leen fa, foo dem ñu fekk leen fa. Opération yi par kii la woon, par vendredi la woon, mais léegi gars yi dañuy monté chaque jour, chaque jour. Mooy loolu, dañ lay jàpp lekk sa xaalis. Man barki démb rek ci mujj keneen ma jàpp lekk sama 6 000 francs journaalu kii nii jëmmal mooy loolu.
Maanaam da ngay romb rek ñu jàpp la ba pare nag.
Déggoo, da ngay yor sa carte, yor sa lépp, yor sa carte grise lépp, permis lépp, mais ñoom seen yoon new instant fu ñoom su la jàppee xaalis lañ soxla, dañ lay lekk.
Mais loolu Léegi na ngay tàggatoo mbokk yi rek seetaan fii ci Buzz Actu 221?
Tubaab bi laa walaay taala. Ah, xaaral rek li wax rek, ñun ñu liggéey moto yi, seen morom rakk lañ, seen morom doom lañ, seen ay yéen a ma gën a xam. Bañ a dox di dem sàcc wala lem bëgg lu ñu amal suñu bopp mooy jub dugal. Am na gaa yoo xam ne ñu ci bëri ñii dañuy jàng wala dara, mais ñu liggéey, mais def lu ñu ci liggéey. Loolu loo xam ne daal maam daal dañ ciy topp nii, parce que xam nga ne nekkul métier, dañ ciy jàpp nii rek pour luñ jël suñu bopp, luñ xamal suñu bopp. Mais policiers yi moom suñu dimbali moom fa laay tàggatoo wàllum policiers yi, ñoom ñu ngi dimbali.